TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
الحمد لله الكريم ذي المنن
على استقامي بفروج وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقامي بفروج وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقامي بفروج وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقامي بفروج وسنن. سكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما خني وقادني إليه بالتخلي من بعد ما حسب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمرادي اقتدى، في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فزال دينه. وسيلتي لمالك ربي محمد خير الورى السبيل وآله وصحبه النجوم القاهر النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب خيرك في الدارين لا أهاب، وإنني يا بر يا كريم دائما عن شكرك لا أريم، منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتهين، فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك، مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك، ثم إليك لا إلى سواك. خسرت لما لم أجد سواك، فجدت لي اليوم بخير منني وقلتني إلى اتباع سنن من بعد ما كان امتلاك الناس يدخلني في سرك الخناس. وكدت للأملاء والإقرار أسد في التأليف والإخراج وفي التعلم وفي التعليم وفي استخار بهدى المهلوم. فقلت ذا سكر وذا توسل بالمصطفى الشفيع عين الرسل، وببنيه وبناته معا ليسمعوا في سريعا أجمعا. يا بر يا غفور يا حليم إني أمر دائم منير، يا بر يا رحمن يا وكيل، إني كسول نائم أكون. يا مالكي يا خالق الأنام، أمن هواي خلد المنام. يا خالقي يا كامل الصفات، لك اشتكيت كثرة الآفات، وأنت ذو الجلال والإكرام، فنجني وأولني مرامي منك أروم اليوم أن أكون ممن وأن أطيعك بنهج المصطفى سنته البيداء يا من اصطفى. يا غافر الذنوب يا غريب، إني عبيد ها هنا غريب، لهب ذاك ولإخواني جميع سعادة الدارين حقا يا سميع.
هدى ربي بنا رواني ربنا ومنه زاد رغبنا قرب رضا وكرم.
هب لي في هذا الدعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة. هب لي خير القسم في المقاسم ولذوي الدين بجاه القاسم، ولزف الليل الهوى البهيما بحرمة المحبوب إبراهيم.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi siyaaraat bu baax a baax, siyaar mboolem mbokki taalibe yi nga xamee ni ñu ngi suivre rek, di tuubaat bu baax a baax ci kàddu yi nga xamee ni ñu ngi koy yëkkati ci kanamu kilifa yi. Waaye mbooloo mi nga xamee ne yàgg nañ koo gis muy daara Nuuru Daara ni soppay Serigne Saliou. Day mel ni bërëb bii moom doon na bërëb boo xam ne bokki taalibe yi miin nañ ko, ndax ñëwoon nañ fi ci ab ziar. Sunu borom it dogal ñu wër ba yegsiwaat fa tey gii, fekkaat fi suñu maam gi Serigne Moussa, Serigne Massamba Bousso mu tedd bi nga xam ne moom moo nekk ci barab bi. Kon duñ def lenn lu dul laaj ko rek mu baaxee ñu ci taarixu barab bi ak ci ay njariñam, bu ko defee ñun ñëpp ñu mën cee jàngee te mën cee jariñ bu baax a baax. Kon Serigne Massamba, ñu lay ziar bu baax.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni a'uuzu bika wa surriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ak yi ñuy déglu fañ mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax.
Waaye jiital nuyoo beeg siyaar bi nag ak Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal yi mu naanal maamam ja ak waajuram yi mu àggale ko nam ko soobee te ànd koog noonu. Di nuyu mboolem xalifa généraux yi ci réew mi yëpp, di siyaare daayira bi nga xam ne ñoo fi tey ñëw tey muy Nooru Daarayni, ñëwoon fi 2018, dellusiwaat fi 2024 bi. Ñu ngi leen di siyaare te di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne ñëw ngeen ci barab boo xam ne barab bu mat a ñëw la. Ki fi tëdd mooy kan? Di jàmbaar joo xam ne dundam gépp Yàlla la ko jox ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy soxna Asta Walo Mbakke, di waajuru Maam Jaara, Maam Jaara di waajuru Cheikh Ahmadou Bamba. Buñ lay wax kan mooy soxna Asta Walo Mbakke, dañ naa la mooy jigéen ji nga xam ne moo jaayoon adduna jëlee ko Yàlla ca jamono ya nga xam ne booba jublu Yàlla jafe na lool, ndax wóor yi adduna yi ñu ngi fi woon booba ak ceddo yi ak tubaab yi ngir xañ nit ñi seen diine ak seen jaamu Yàlla. Moom nag mu nekkoon jigéen ju takku joo xam ne mi ngi bokk fu baax, bokk ci Mbàkke ak Mbusoobe, ndax Ahmadou Mbàkke mi ko meññi doomi Maam Maaram la. Maam Maaram moo meññi Ahmadou, Ahmadou ñu jox ko soxna suñuy wax Ndumbe Ñang, bokk Aafe, mu am ci soxna Asta Walo Mbàkke mii. Kon fu baax la bokk, sarif it la, ndax ci ay surafa ci la bokk. Waaye bi nga ne àdduna, ku teel a mokkal alxuraan la ci ndawam, dañ ko tënk, ndax daa fekk waajuram yor daara ju mag, moo ko jàngal ba mokkal alxuraan, mu jox ko góoru Yàlla gu ñuy wax Mabuso Awa Mbaay. Mabuso Awa Mbaay di sëtub Amaat, Amaat di sëtub Ali, Ali di sëtub Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mabuso Awa Mbaay moom lañ jox soxna Asta Walo Mbakke, mu denc ko, am ci Maam Jaara, am ci Sëriñ Busoobe, am ci soxna Mati Buso, am ci soxna Xujja Buso. Ñoo ñu la maam Asta Walo Mbakke am ak Mabuso Awa Mbaay. Mabuso Awa Mbaay it nekkoon koo xam ne jàngalekatub alquran la moom it, ndax xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Soxna Asta Walo Mbakke nag, bi Mabuso Awa Mbaay wàccee nag, daa doon nu dara ji, am ci taxawaay bu mag ba ci Mabuso Awa Mbaay amoon sëriñam ba. Loolu li ko waroon mooy Cheikh Ahmadou Bamba mi waroon a feeñ ci moom, ndax suñu borom da ko doon préparé ni mu def yonent bi alayhi salaatu salaam ci ay maam yu baax, jaarale ko ci gur gi Xuraysin nga xam ne ñoo ñi gën. Noonu la def ci Ahmadou Bamba, da koo jaarale ci Mbàkke ak Buso bi, jamono jooju ñoo gën ci kaw suuf. Ma wax nañ ne Yàlla préparé na ci Ahmadou Bamba ci asal, waaye nag daa ñaan Yàlla nag dama bëgg nga jaarale ma ci diggante Mbàkke ak Mbusoobe, ndax seet naa kaw suuf ñoo ci gën a ragal Yàlla. Loolu moo waral mu jaar ci Soxna Asta Walo Mbàkke doon daara ji. Bi ba Mabuso Awa Mbaay wàccee liggéey di jàngale alxuraan, di ko jàngale, dem na ba lii ngeen sol muy ay baylaat la daan ñëw di ko sol, di sol mbaxana, di kaalawu. Boo fekkee mu toog da nga jàpp ne góoru Yàlla gu toog la, ndax cër bu rëy bi ci suñu borom. Noonu la nekkee daara ji ca Jolof, di ko wëyal, di ko wëyal ba Maba Jaxu Ba, jàng ngeen ko ci histoire bi muy woote jihaadam jooju ca Jolof. Booba la toxal soxna Asta Walo Mbàkke Jolof mu ñëw Saalum, ndax booba sëriñ bi soobe mi doomam daa nekkoon ku am xam-xam, ragal Yàlla, mën a xeex lool ci lislaam, waaye doon nekkoon mufti, doon qaadi. Buñ koy wax mooy mu nekkoon ki nga xam ne mooy procureur bi atte. Waaw, moom Sëriñ Busoobe loo taxoon Maba soxla ko lool ci Saalum. Looloo waral nag mu toxal soxna Sëriñ Busoobe. Ginnaaw Sëriñ Busoobe mooy doomi soxna Asta Walo Mbàkke, mënu ko faa bàyyi, mu toxal ko andi ko. Waaye biñ ñëwee nag defuñ direct Naawel, dañoo jaar dëkk bu ñuy wax Afe, Afe Murid. Waaw, xam naa daayira bi du yàgg dañ ci mas a dem, ndax diggam ak Kaffrine 5 kilomètres képp la. Afe Murid diggam ak Kaffrine 5 kilomètres la. Bañ jógee Jolof foofa lañ dal. Kon xam naa ñu wan la ne foofa la cosaanam mooy Mbàkke Mbusoobe. Alxuraan moo nekkoon wéttalam, waaye li ko andi Saalum nag mooy jihaad ji nga xam ne Maba woote woon na ko ànd ak sëriñ ci ñëw fii.
Jërëjëf sëñ Massamba, day mel ni kàddu yi moom am na solo lool, te it ku ko dégg dina ci jàngaat bu baax a baax, gën cee xamaat kii nga xam ne mooy soxna Aysatu Mbàkke, ñu gën koo xam ci soxna Asta Nawel. Day mel ni moom mooy tur bi siiw te mbokki taalibe bi xamee ko. Comme ni mu ko waxee rek ci biir kàddoom, day mel ni jigéen la goo xam ne ci melokaanam yoo xam ne dafa nduru woon góor lool. Am na ñoo xam ne sax danaa dégg ñu ne jot nañ fee jàngee, waaye ba niñ fiy jógee jàpp nañ ne góor moo leen doon jàngal.
Waaw, loolu li ko waral mooy taxawaay bu mag bi. Jàngal na ay kilifa diine ci réew mi ñoo xam ne samp nañuy daara te ay góor lañu.
Borom jaamal mii ngay dégg, bi muy dem Mbàkke Kajoor dafa defoon listixaar ne yaar yi daal laa gis ne li ma bëgg mën naa ko fa am, muy Naawel ak Mbàkke Kajoor. Suñu borom wan ko Mbàkke Kajoor, mu dem Mbàkke Kajoor si Maam Anta Sali. Waaye Naawel booba la bëggoon a dikk. Ay kilifa diine yu mag yoo xam ne jërul tudd ci réew mi jaar nañ ci soxna si, jàng fi alxuraan, jàng fi xam-xam. Ndax da doon jàngale alxuraan di jàngale xam-xam, ndax da daan téye la jukki yi ba mu naaj, bu ngoonee mu joxe darsu. Waaye ragal gi Yàlla taxoon na buy jàngal góor ñi daa wutoon sàkket wu tal woo xam ne mën ngaa ne ci ginnaaw doo gis li ci biti, nga ne góor ñi baat bi la ñuy dégg, mu joxe darsu yi, waaye jigéen ñi ci moom la ñuy jànge, waaye góor ñi moom daaw leen gis.
Macha Allah.
Daa jàngal leen ay at te xamul nuñ mel.
Xamuñu mel.
Loolu la day dëgg ne kon ragal Yàlla gi ne ci moom la doon jàngale rek nde te moom la Serigne Touba war a jaar ci moom. Kon faaw mu war a yoon woo xam ne mooy taqwa dëgg. Yaa ayyuhal laziina aamanu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi, àggoon na ca wala tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Loolu kon moo waral nga dégg ñoon jàngal na ay kilifa booba xam-xam bi ak alxuraan ji lépp dara yeesu ci, lépp mat. Moo waroon kilifa yi daa fi ñëw fi daa jàng si.
Macha Allah, loolu moom day mel ni yàgg nañ koo dégg. Nga xam ne daanaan jàngal te it ku ne fu ne laan jógee ci biti réew mi, ci àdduna, di ñëw di wuti xam-xam.
Dëgg la.
Te it ku fi génne it amoon nañ gu wér, yàqin gu wér ne moom ku kawe ngay doon, te it ku mokkal ngay doon, te it ku mën a jàngale it ngay doon.
Wér wér.
Waaye moom it day mel ni liñ xam ci moom it bëri na. Comme lu mel ni it doon nag ragal Yàlla googu ngay tudd. Waaye daañu dégg it ñu naan daana taxawee jàngale alxuraan bëccëg gi yëpp. Waaye guddi gi it day naafila guddi gi yëpp, daanaka kaamil bi ci juróom-ñetti rakk. Loolu it loo ñu ci mën a leeral?
Waaw, loolu njàngale mi mooy li nga wax ne ku fi mas a jóge ber nga daara. Moo jàngal Maam Jaara, dañu référence, moo ko yar, jàngal ko, tarbiya ko ci islam ba mu mel li mel. Moo jàngal Sëñ Mbusoobe. Sëñ Mbusoobe kenn ku ne xam na ne ñu ko ëpp xam-xam ci réew mi boobu amutoon jamono jooju.
Alxuraan de Mbusoobe rek.
Ah, Mbusoobe ba léegi fii dañ topp fi ne bu fekkee dañ cee bokk, boo nekk ci alxuraan Yàlla da ciy dimbale, da nga koy gaaw a man lool warkal la. Loolu soxna si ko def ci ñoom. Moo tax man la ku mas a jàngal rek ber nga daara. Léegi alxuraan ji nag, ni mu ko daan jàngale ci bëccëg bi, noonu la ko daan naafila ci guddi gi. Bis bu Yàlla sàkk dana naafila kaamil ci guddi gi. Waaye am def na ko ba am 100 at, ba nga xam ne léegi wér gi maytu ko, mu da koo bàyyi. Waaye 100 at yëpp moom bis bu Yàlla sàkk dana naafila kaamil ci guddi gi. Kon loolu day tegtal li nga wax ne alxuraan ji moom Yàlla da ko koo jagleel. Loolu Serigne Touba rek la nag, ndax dégg nga Serigne Touba naan malakanil qur'ana tamlikan yadum bi annani xillun wa hibbun wa xadim. Loolu ci maamam ñi la tàmbale woon alxuraan, Yàlla di ko rafaatale ba mu agsi nag mu Serigne Touba di borom nag mu jox ko ko, waaw.
Macha Allah, kon day di soññaat rek, day mel ni war nañ cee mën a jàngee bu baax a baax, te xam ne moom comme ni ko alxuraan dindee rek, fu mu tuddee góor rek day toftal jigéen. Kon day mel ni jaamu Yàlla moom ñun ñëpp la war. Waaye it mu doonoon ci jàmbaar loolu, te it nekkul ne it ci njàng mi rek la newoon, waaye it yoroon na atelier boo xam ne daana ci liggéey. Ñu gën koo xam ci diggante sax teen bi daanaka ak fi nga xamee ne fi la barab bi nekk. Xam ne bu jàngale waan des fois ci lay yendu di liggéey. Ñi nga xam ne ñoo dëkk ci village bi tey liggéeylu di fi ñëw di liggéeyal. Kon day mel yemul woon ci njàng mi rek ak njàngale meeg jaamu Yàlla, waaye di koy boole woon xidma. Nga xam ne xidma moom ku ne xam na ne ci yoon bi la bokk. Loolu it.
Waaw, xam nga jàmm Yàlla balaa rafet day ànd ak liggéey, ndax liggéey ci nga mën a téye sa ngor. Ndax ku liggéeyut mën ngaa def lu defuwut mbaa nga wax lu waxuwut, ndax da nga bëgg teraanga, kon da nga wuti te liggéey woo. Moo taxoon moom dañuy boole jaamu Yàlla ak liggéey. Li nga wax ne danaan liggéey, gis nga cuub yi ñuy def, da ko daan def, da daan ñaw ay rabal, ay séri rabal, di ko jaay, di ko weccu ko, di ci terale donga yi, ndax fukki daara ak ñaari fu mas a nekk du manqué, te lépp mu leen di servir, mu leen servir ci lekk ak naan. Defar ay pour la defaroon, di defar mburu, di ko sori dëkk bi, di ci wecc ko, def ci kër gi ay poori mburu yoo xam ne taxawaloon na ko fu mu nekk mas a nekk rek def na ko fa. Loolu wa taxawoon alal birri wa taqwa wala taxawoon alal ismi wal udwaan Yàlla wax, dimbalante ji nga xam ne moom la Yàlla santaane, moo war loolu bu ko def. Maam Jaara sax liggéey bi nga gis ne daana ko def, muy defar ay séri rabal ak cuub, ci waajuram la ko jànge. Moo ko daa yónnee ay rabal, mu di ko ñaw, di ko wecc ko, di ci teral sangam bu tedd ba. Kon day mel ne liggéey ci yoon wi la bokk, ndax Sëñ Tuubaa def na ko: Tuubaa li abdi muridin saadiqin lahum bi xidmatin. Kon liggéey mënta ñàkk, aw bi hubbin aw hadiyaat, xidmatu xayril alamin ahmada, wax na ko ba tey. Liggéey leen di moo ko may am loola. Kon day liggéey, day mel ne Yàlla képp kum nar a defare dana la lëkkale ak liggéey ak jaamu Yàlla. Loola waral na muy taxawal cuub yi ak séri rabar yi ñuy ñaw di ko wecc ko, Di ci dundalaat dara ci. Waaw, loolu daan ko def
moom. Day mel ni moom leer na nañ kàddu yi moom, day mel ni bokki taalibe yëpp ñoo ko déggandoo.
Incha Allah dana ko def, waaw.
Comme ni mu ko waxee rek, tuuba li abdil muridin saalihin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw adiyaati. Kon day mel ni soxna si moom ci loolee rek la nekkoon. Waaye te jàngale alxuraan gi it xamoon nañ ko ci bu baax a baax. Ñu mën koy xam rek ci leeram gu tedd gi, soxna Jaaratullaahi, nga xam ne moom moo ko jàngal ba mokkal. Waaye jëmu ci jàngal ko alxuraan rek, day mel ni liggéeyu kër it yooyu yëpp moo ko jàngal. Yooyu yëpp suñu borom da ko cee taw feexe lool. Te it mu mënoon ko lool. Te it comme ni mu ko waxee ci biir kàddoom, melokaanu góor yàlla bi nga xam ne moom la daan solo, doonoon jàmbaar lool ci yoon bi. Yu bëri it mu taxawal ko, ndax mënuñoo tudd yoonu murid tey jii te jaaruñ fii dina wel.
Mënut a nekk.
Loolu moom daanaka day mel ni.
Sëñ Fall dafa waxoon ne xam ngeen njaag, ku xam olof ñu ne ko ba gis na koo xam Mbàkke, mu ne kii mooy njaag. Daane fekkoon ne yoonu murid da dib courant, ma ne fii mooy central bi. Daane li tax nag mbiram xaw a suufe suulu ba nit ñi xamuñ ko dëgg-dëgg xam, mu ne fondation nu mu baaxoo, ñu ne ko dañ koy suul Mbàkke. Waaw, mooy da ngay fondation, da ngay gas ba mu xóot, nga def ba mu kii, nga suul ba mu maase, nga doog a yëkkati. Bu ñëwee taax mi rek la ñuy séen, waaye la téye taax mi ma ngi ci suuf, mooy fondation mouridisme. Kon loolu mooy fan fi mooy fondateur bi. Waaye mu ne ku aajoom fajuwut nag doo ko mën a sulli ba xam fondation bi nu mel. Kon de mel ni yéen seen aajo faju na, ndax ñëwoon ngeen fi dellusi fi, yàlla ngeen fi de ñëw ay at. Li nga wax ci Maam Jaara, bi mu ko jàngalee rek yëmut ci jàngal ko alxuraan ak xam-xam, da koo jàngal liggéeyu kër. Ndax booba Serigne Touba yàlla tànnal na ko ay bokk yoo xam ne fa lay jaar. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu gi alxuraan wax, daan ne jiw bu baax ak suuf su baax moom meññet mu baax rek moo fay juddoo. Serigne Touba daa fekk ay waajuram doon ñu baax, daa ñëw na xotti baax. Waaw, dafa indi lu gën, moo tax ñëpp topp ko. Waaye ay waajuram tal la ko topp rek, ñëpp ci yàlla lañ nekkoon, waaye daa indi lu gën nag, ñu bàyyi lépp topp Serigne Touba. Léegi Maam Jaara moomee nag, boo gisee ci kër gëm nekkoon, mu gën faa am fit, gën faa ñeme, gën faa mën a muñ, Maam Soxna Mbàkke la ko jëlee. Ndax daanaka naa ko Mariama day digal naa la boo demee bul roy sax jigéen ña nga fa fekk, na nga roy jigéen ñu njëkk ña, ku mel ne Mariama, Hasiya, Ummu Ayman ak Fatimatu bintul Xattaab, ñi nga xam ne ñooñu dañoo marqué diine ci njàmbaar ak fit. Mu ne ko na nga roy ca ñooñee, ndax li nga bëgg loolu rek moo la ko mën a may, mooy da ngaa bëgg sangub jamono. Te booba xamoon na ne moom dana am sangub jamono, ndax si Soxna Soxna Mbàkke moo njëkk a joxe addiyee Serigne Touba. Waaw, bi nga xamee ne yebal na Maam Jaara ba mu dem ci liggéey ba, bi magi mag ganee àdduna, Maam Mor Jaara, tuuti la ci teg daal di aw fas bu baax moom Soxna Soxna Mbàkke, boole ak sant ne ko dama yitte ma ko Maam Mor Anta Sali, ne ko addiyee kii bëgg a dikk.
Addiyee kii bëgg a dikk. Boobu mi ngi annoncé.
Mi ngi annoncé Cheikh Ahmadou Bamba.
Ñëw sëñ bi.
Waaw, wax nañ ne lañ def ca ñëw ga ci saayir sax moo ko joxe woon avant Sëñ Tuubaa ñëw. Ngir nañ ko terale. Kon kooku xamoon na ne
nit yàlla dëgg.
Borom jamono mi ngi ñëw te ci Maam Jaara la jóge. Waaw, ndax boo demee ba ragal yàlla dëgg dëgg dëgg, ragal yàlla da ngay am kasfu. Sëñ Tuubaa day wax ci xoqanaan bi mu naan nit ki day am bëti xol. Ndax boo amee bëti xol ci ngay gis loo xam ne ñëwagut, te bu ñëwee dara du la ci ump. Foofu la soxna si àggoon. Waaw, boo ko bëggee jàngee ci xoqa ma ngi ko cay wax. Dama teelu bee, waaye ma ngi ko cay wax naan dama fàtte bay wa, waaye leeral na ko ca ni nga xamee ne ni ngay amee bëti xol. Loolu nag la soxna si xamoon, moo taxoon mu gis Serigne Touba bi muy dikk. Waaye jàngal na Maam Jaara alxuraan, jàngal ko xam-xam, jàngal ko liggéey kër ci 13 at. Kon loolu baatin da koo sol. Ndax 13 at ci la ñu war a mën a am xam-xam, waaye nga mën ci liggéey kër, am ci xam-xam, dem ci kër.
Bind ci kaamil bi ay yoon.
Bind ci kaamil ay yoon yoon. Di woor, man cee woor 8 weeru tegaloo. Loolu kon day mel ne baatin rax na ci liggéey soxna Soxna Mbàkke bi.
Yooyu yëpp du ko yàqal.
Yooyu yëpp du ko yàqal diggam ak kër gi, diggam ak sëriñ bi, diggante ak ñi mu bokk ak kër gi. Waaw, ndax teggin ji mu joxoon sëriñ bi, noonu la jox teggin yam fa fekk. Ku mel ne Maam Anta Ndiaye ak soxna Fat Issa Diop ñi nga xam ñoom la fekk. Teggin, waaw, war ma joojee nga xam ne ji mu joxoon sëriñ bi noonu la leen jox. Wàcc leen ñoom ñëpp ci liggéey. Kon demee toqi nañ ko, ndax buñ la toqiwut mu doon gan ci yow doo mën loola. Moo la xamal ne soxna si liggéey na ci Maam Jaara liggéey bu tar boo xam ne murid yëpp ñu ngi koy jariñoo. Kon fu ñu toll war nañuy sant soxna Soxna Mbàkke, di ko ñaanal, di ko ñaan, di ñaan suñu borom yokk leer.
Liggéey ci islam sax liggéey bu am solo ndax.
Waaw, liggéey ci islam mooy alxuraan, ndax alxuraan mooy diine.
Li ñuy wax comme li ñu doon célébrer bu yàggu rek muy juddu Yonent bi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Day mel ni ci moom lañ ko njëkk a xamee ci soxna soo xam ne Moo ko def.
Waa gàmm. Waaw, moo ko njëkk am.
Am xasida gum daan jàng sax damay fàtte.
Sayfiyatu.
Sayfiyatu.
Ibnu Malik bi.
Ginnaaw bi Cheikh Amadou Bamba ñëwee.
Def ko xasida Sindiidi.
Xasida Sindiidi.
Waaw.
Mu continuer di ci.
Moom la daan gàmmoo di ci léemoo kër gi. Bis bi mu koy taalif dana daa fekk mu guddi mu koy jàng. Ndax Serigne Touba bi Maam Jaara wàccee liggéey, Fii lañ ko andi, am na fi 9 ans. Fi la tàmbalee Alquranul Karim. Sëñ Bousso bi dalal ko, ñu jox ko Tafsir Mbàkke Ndumbe, mook Maam Asta Walo ñoo bokk ndey ak baay. Maam Asta Walo ne Tafsir, ginnaaw sëñ Bousso bi day ànd ak Maba di xare. Sëñ Bousso dara xare ji moom. Sëñ Bousso bi. Waaw, dara xare ji.
Ci jamonoy Maba.
Ba somb sax bi Maba daanoo, sëñ Bousso bokk na ci xare bi. Ndax wax nañ ne am na 3 fan dikkut, ñu ne Soxna Soxna Mbàkke day nee nañ Maba daanu na, te tey la 3 fan sëñ Bousso bi kon dañoo jàpp ne dafa des. Mu ne déedéet, man sama ñëpp benn bépp yóbbu ko. Bousso bi desu fa. Ci guddi gi la ñuy dégg fas yu rëppatal di dikk. Bi ñëwee ñu yooxaloo, bi mu ko accueillir ci néeg bi, dindi kaala yi ak mettel yi, maanaam bal yi ñu ko tiire, da doon takk ci mbubb mi, waaye benn dugg.
Du jàll.
Xëj sa boo ko jëmee du agsi. Bi mu ko nattee muy àndaari bal, mu ne waxoon naa leen ne leen sama ngëb benn bëpp yóbbu ko. Daane li ma ko may nag mooy dama am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal sama sëriñ. Kon jigéen ñi nañ ci jànge ne da ngay boole ñaari ngërëm doo ko àgg ci Yàlla. Da ngay am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal sa sëriñ. Sëriñ ba nag na am ngërëmal Yàlla, na doon koo xam ne sëriñ bi rek Yàlla bu topp Yàlla la. Boo amee ngërëm rek yow àjjana mooy sa kër. Loolu la soxna si nag dama am ñaari ngërëm yëpp, moo tax ma ne ma ñaan suñu borom ne ko Bousso bi moom bu mu des ci xare bi lu mu tar tar, moom dikkaan na ci samay loxo. Kon loolu ma lay xamal ne kon dadaa xas.
Macha Allah.
Waaw, lii la tawfeex la.
Waaw, yi leer na lool te day mel ni ku ko dégg rek dina ci jàngee te yokkuwaat ci bu baax a baax. Kon it rawatina suñu mbokki soxna yi nga xamee ne ñoom la ñu àndal, ñu gën koo def royuwaay te xam ne royukaay moom am na fi. Mënuñ koo jéggaani feneen, ndax it njàngale mu sell mi li nga xamee ni it ñoom lañ nekkee woon, nga xam ne doonul lenn lu dul lu neex borom bi. Te it ku ci nekk it amaana it foofee xëy na amaana mën ñoo yegg ca yooyu ñu yegg, waaye it li wolof di faral di wax rek, nit ki moom lu mu bëgg a doon da koy nduru nduru, su ko doonul it mën nañ ko koo jaawaleel. Kon it Yàlla nañ suñu borom dimbali ci loolee ñu nekk ci, te mu defal ñu kàddu dégg ak topp, te di rafaatale ñu baatam boobu mu waxoon rek: inna alladina ila sarsara qad xashadu bi yaarati faaraxu daarin aw saara. Yàlla na ko jotale ci ziar bi, barke borom Tuubaa.
Ndax ma joppaxa ne woon na ko inna lasina ila sarsara qad qasadu ziyaratil faraqu daarin aw sara. Sëriñ bi dama ci bëggoon laaj, mu ne ko may nañ leen digal Modou. Mu ne ko ndax Sarsara ko jagoo? Mu ne ko déedéet, suñu jëmm yi ñoo ko jagoo, fépp fu ñu dàkk rek am loola. Kon demee na tey am ngeen ko. Waaw, kon li may tënk ci ñaan ñu tëjee ko mooy di soññ jigéen ñi, ñu xam ne royuwaay am na. Buñ jàpp ne baax góor rek la ko Yàlla jagle de, innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati ila axira, lépp lu Yàlla def rek góor rek def na, jigéen mën na koo am. Kon nañ ni ñu koy defee nag mooy da ngay góorgóorlu ci sa sëriñ bu fekkee ne am nga ko, di moytu ay tereem, di toppi ndigalam, di góorgóorlu sa digg sa borom, di góorgóorlu ki ñi nga bokkal kër. Ndax dama ci joxe exemple, maam Asta Walo Mbakke mi amoon na ku mu bokkaloon kër, ñu ne ko Soxna Xari Jaw, benn doom la fi am, mooy Sëriñ Saa Buso.
Sëriñ Saa Buso, waaw, maa ngi koy dégg moom.
Sëriñ Saa Buso moom ngay dégg, mi ngi nii, boo génnee génn nga gis foofu. Sëriñ Saa Buso moom waajuram moom Maam Asta Walo ñoo bokkoon kër di wàññi ettoon tey battu. Bi nga xamee ne ma Buso wàcc na liggéey, yaayam daa ñibbi Njàmbur yóbbaale ko. Soxna Soxna Mbakke mu ne Sëriñ Buso dama jëli ko, yéen du ngeen yaroo kër nijaay, seen kër ëttu baay bi ngeen di yaroo. Moo ñëw, moo ko jàngal, defal ko lépp, sampal ko kër. Moom la njëkk sampal kër ci Sëriñ Buso bi mu jur, dénk ko kër gi, bàyyi doomam ne. Kon loolu day tegtale ne ki nga bokkal kër, seen njaboot yi na nga gën a fonk sax ci ki nga xam ne mooy sa doom, ci ki sa mbokkum jigéen am ci kër gi. Noonu la soxna Sall jàngale woon, moo tax mu gën a fonk Sëriñ Saa Buso ci Sëriñ Buso bi, te Sëriñ Buso bi waajuram moom mooy waajuram. Kon loolu ab bind la ci jigéen ñi. Barab bi nag liñ ciy tëjee mooy li fi nit di amee boo ñëwee. Sëñ Tuubaa jógee na Mbàkke Kajoor ak tànkam siyaare si ko ay yoon. Waaw, ba fii 1927 la dikkut, te boobu dafa xat, la fi yebal Sëñ Masamba Faati Buso, moo jur sama waajur, moo mujj siyaare si barab bi, sëriñ bi wàcc liggéey. Xam naa mooy illay ñu dem ba moom teg suñu loxo. Sëñ Tuubaa def hasard mukk. Léegi Sëñ Fall ne woon na képp koo xam ne yaa ngi dem Poroxaan, boo ko mënee jaaral Naawel, boo demee nga ne Maam Jaara sa waajur wu tedd wa nuyu na la. Nee na boo ko waxee dañ la xool bët boo xam ne du ko xoolee ki ko waxul loolu. Daan ne xanaa xamu leen ne Alxuraan dina wa atul buyuuta min abwaabihaa, mbir mu ne na nga koy jaar ci buntu ba, kii buntu Maam Jaara. Sëñ Abdou Khadre it ne woon na it képp koo xam ne dem nga Naawel day jaar yi moom boo ko fa ñaanee rek ko am mooy barkeel ak gudd fan. Kon na ngeen ko fa ñaanale. Ga mooy ñaan gii ma doon joxe léegi, Sëñ Abdou Khadre moo ko joxe woon, mooy da nga fi jàng ñetti Fatiha, ñetti ayatul kursi, benn Yaasin ak fukki Lixlaas ak ñett, tëje ko ek fi nii. Ne boo ko defee dem ca wetu Saalum ga tolloog bopp ba jublu penku, boo woowee soxna si mu dégg la. Loolu kon moo ko joxe woon. Sëñ Fallu daan ne nag kon ku koy mën na nga fi jaar doo ko dem. Sëñ Abdou Khadre dana joxe barke, dana joxe gudd fan.
Kon loolu day tegtal ne kon fii barab boobu ñaanukaay la. Te it wax nañ ne Serigne Touba nee na lu fu waay ñaan bu pas bu dëgëree boo gënee gis ko. Kon waaw, boo gënee gis ko. Kon waaw, pas kon moom mënut a ñàkk, moo ko fondé. Rabbi asabaka wal himma wala turabbi bi darsi. Du njàng, du xam-xam, mooy pas-pas la. Gëm-gëm moo fondation yoonu murid. Faaw moom ngay ànd ak foo mën dem rek doo ko jariñ Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Jërëjëf sëñ Massamba, kàddu yi leer na tey feel na. Kon Yàlla nañu suñu borom defal dégg ak topp. Kon bu ko defee rek day mel ni mën nañoo yemale foofu suñuy kàddu. Xanaa ñu wax jëwriñ rek fekkee daa am lu mu ci kon baax na. Kon bu ko defee mën nañoo yemale foofu, mbokki taalibe yi jege fi ñu sànni ñu ñaan, bu ko defee ñu gën a ñu delluwaat ci liggéey bi.
Day mel ni li mat a leeral ci barab bi ak soxna si moom, sëñ Massamba Bousso mii nga xam ni moo nekk ci barab bi leeral na lépp. Yaakaar naa buñ fi jógee ku topp Rafah TV incha allahu da nga daal di teewlu lépp. Bu ko defee nga gën a xamaat soxna si bu baax a baax a baax. Liñ ciy leeral rek kàddu yu gàtt lay doon, kàddu yoo xam ni kàddu yu tënku lay doon jëm ci soxna si, ndax sëriñ bi wax na ko léegi muy xaajo yi nga xam ni ñoo ngi ko fiy ñaan. Yaakaar naa ñun moom yàgg nañ fee ñëw, te loolu moom wér nañu bu baax a baax a baax, te it bir nañu, xam nañ ko bu wér a wér a wér a wér. Te doy na sëkk rek, doy na sëkk ci Soxna Asta Walo mii, doy na sëkk ndam ci moom, mooy Maam Jaara Buso. Daa doy ndam sëkk ci Soxna Asta Walo, ndax jigéen joo xam ne moom dañoo dem balay rafaatale jaaratullaahi, loolee martaba gënu koo màgg. Te ba jigéen dee jigéen ci lislaam ba léegi mel ne moom mësee su koo gis. Kon nag bu ñëwee ci waajuram wii di Soxna Asta Walo Mbàkke, di maam ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ñun ñi nga xam ne ñoo fi teew muy góor di jigéen, jàngat bu mag a mag a mag lañ fi war a def, ndax fii sori na lool ca fañ jógee, ca barab yañ jógee, te dara indi wuñu fi lu dul liggéeyub soxna si képp moo ñu fi indi. Te ba ñuy ñëw romb nañ ay jigéen ñu bari, romb nañ armeel yu bari yoo xam ne ay jigéen a nga fa te jaaruñ fa, ñu romb leen fa ñëw ci soxna si. Loolu nag buñ ko defee dañoo xam bu wér a wér a wér a wér ni daraa ngi fi, te dara joojee moo waraloon sëñ Tuubaa, mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa ak doomi sëñ Tuubaa yi daan fi ñëw. Ndax li sëñ Fallou waxoon ne mooy njaag, njaag moom kenn ku nekk ci ñun xam nga ko, rawatina mbokki soxna yi. Buñ dee def seen yooyu ba njaag ñëw, dinañ xam ni njaag ñëw na. Kii nag moom mooy njaag, mooy Soxna Asta Walo. Te sikkuwul ne moom ku fi teew moom boo fi teewee di nga fi fekk sëñ Tuubaa mbaa sëñ Tuubaa fekk la fi, loolu moom sikkuwul. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamin, ñun ñi nga xam ni ñoo fi teew jotaayoog sëñ Tuubaa, loolu moom lu nu am yaqin la, teyit lu ñu wér la. Wér nañu ne moom fii moom ku fi ñëw jotaay nga ak sëñ Tuubaa. Kon nag loolu ñu ngi ciy santaat bu baax a baax a baax, tey wax mbokki taalibe yëpp ñu gën a góorgóorlu. Te lii sëriñ bi leeral ci soxna si, buñ demee ñu teewlu ko te fexe cee ne, te fexe cee ne. Maam ñëw gi nii rek am na solo lool, dara ëpp ko solo, waaye buñ demee fexe ba jikko yi nga xam ne moo ne woon ci soxna si ñu fexe cee ne. Waaw, ñu fexe cee ne jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la daan jaamu Yàlla, naafila yeeg daan jàngal nit ba mu jóge fi, te doo xam ne sax ndax góoral doon jàngal wala déet, ndax solo gi loolee kenn ku nekk ci ñun muy góor di jigéen nag, ndax soxna si moom ñëpp la doy waar. Ah waa kay.
Kaddu gi rek la ñuy dégg, waaye du jàkkaarloo ñoom. Waaw, jigéen ñi moom fi moom la ñuy jànge, waaye góor ñi mu jàngal dañuy jox darsu bañ dem te duñ gisee. Waaw, ngir sàmmonteeg diine ji rek.
Kon loolu jàngat la ci ñun ñëpp, ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ñu ngi tuub bu wér tey sàkku ci mbokki taalibe yëpp nañuy ñaanalante bu ñëwee ci barab yi. Bu ñëw rek kenn ku ne ñaan sa yitte dem, nañuy ñaanalante bu baax a baax a baax. Te ñaan gi nañ ciy jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te gën koo kattanal, gën koo dëgëral, te mu yàgg fi lool tànd ko wér. Loolu nag lu ma ñor la, lu ma ñor a ñor a ñor a ñor la. Waaw, te jàpp naa ne yitte ju ma fi indi sax man lool la, muy sëñ bi gën fee yàgg, Yàlla na fi gën a doolee yàgg, barkeb Seexul Xaddim. Ñooy tuwaat bu baax, ndax daa mel dañoo war a yegg Poroxaan, comme ni nga ko waxee noonu. Buñ fa yeggee ñun ñëpp ñu ne soxna si sa waajur wa nuyu na la incha allahu. Wan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana wa husna xitaami rabbina wa salliyan ala nabi wa sallim waqdi bi haajata kulli muslimin. Habli marami ya wahaabu doona xanan wal takfini bi rasulillahi kulla bala. Fattaahu wahaabu ya razaqu ya maliki liftahu habli warzuqni bi kun lana. Fataxta li kulla baabin kunta fatihahu li awliyaika ya fattaahu ya fattaahu ya fattaahu ya fattaahu ya Allah. Asbil suturi aslih umuri kasir xuyur bila kiday. Ya man ajaba man istajaba habli ijaba fi saniday. Salaamun qawlan min rabbin rahim. Salaamun ala nuuhin fil alamin. Salaamun ala Ibrahim. Salaamun ala Musa wa Haruna. Salaamun ala ali Yasin. Udxuluha bi salaamin aminin. Salaamun hiya hatta matla'il fajri. Laa ilaha illa Allah naawel Muhammadu rasulullahi Poroxaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.